Lay topp di problème bi. Mais nii ñu nekkee ci réseau yi nii du dëgg, du yoon. Jël ay audio jàmbur di ko dugal,
ay vidéo jàmbur di ko dugal, naan waxante dëgg. Man maa ngi ba Maroc, kenn mënul ci man dara. Wax dëgg Yàlla, loolu moom nit ñi dañ lay xeeb sax, da ngay yaakaar nit ñi dañ laa bëgg wala dañ laa topp, dañ lay xeeb. Loolu du yëfu influence. Boo duulee ba tabax jàkka, boo waxoon dëgg tabax jumaa. Waaw, te looluy dëgg. Il faut gars yi delloo si xel yi, xam ne ñii dañoo jeexal, amatuñu, maanaam amatuñu dara ci réew mi ci Sénégal. Kali xalaatul ñëw ci Sénégal, du dugg. Fu muy dem? Kali du ñëw Sénégal, pare na fi, c'est fini. Adamo kayitu góor jigéen la yor, passeport. Waxuma ko de, Rox moo génne loolu. Adamo passeportu góor jigéen la yor. Wallahi, barke Alxuraanul karim, bu ko weddee xam ngeen ne Adamo moom léppam preuve la. Adamo bi ñu fi tegee ay kooy, ne ko kooy bii sa kooy la ak du sa kooy, dafa simmeeku wan leen ay kooyam jëxërën. Adamo na taal laay fa wan leen passeport am, ban tura ci nekk. Loolu kay bu ko neexee mi ngi may seetaan, mi ngi may dégg, bu ko neexee maak moom mu taal ñu teg lu ñu neex. Bu ko neexee na ma woo ñu teg 1 million, 1 million léegi ci guddi gi, tey jii guddi àjjuma gii ñu teg 1 million léegi, wéefa ngi nii, ñu dugal léegi 1 million, mu wax kan nañ koy jox, ku wóor, ku fiable, ñu woo ko jox ko, mu yóbbu sama 1 million, ma jox ko 1 million. Bu fi génnewut passeport góor jigéen, bu génnee beneen passeport na yóbbu samay 1 million. Barke Sidi Birahim, passeport góor jigéen la yor. Adamo Kapo. Xam nga kon ñooñu xalaatuñ ñëw Sénégal, luñ fay def? Ñoom xalaatuñ ko ci àdduna. Man nga bokkuma ak ñoom, man damay ñibbi, man damay ñibbi de, ak may ñibbeeg jàmm, ñibbi gu neex laay ñibbi. Waaw, damay ñibbi de, ma ne ñibbi, xalaatuma ko. Toog fii di saaga yi ndey ak wala nangam ak wala di geer geeru jàmbur tax ñu nga bañ a ñibbi Sénégal, dara jarul ma ko. Boobu bës Yàlla tere, Yàlla na ma ci Yàlla musal, Yàlla tere. Sama geeru bopp maa koy geer. Li man ñi ma doon geeral Sénégal, ñoom laay geeral ba léegi, faalewu ma leen, ragalu ma leen, te lu leen yoon may ñu jël, te duma ci yalwaan kenn, ñaanuma ci kenn, parce que guerre la man ak ñoom, te duma bàyyi. Mais leneen du loolu, non non, nekkuma ci. Wax dëgg Yàlla, li ma séq ak sénégalais yi ak sénégalais yi fii ñu may xaar ci guddi yi ñu toll, teg ma seen bët di ma xool, Yàlla bu ma juum. Damay am information bu leer, ñëw taal wax leen ko, su ma paree wàcc nekk sama liggéey nag. Maa ngi liggéey, man damay liggéey de, je travaille. Barke Sidi Birahim, je travaille. Ci laa ne information bu leer rek, fiable. Te man samay source yu wow kongu laa yor ci réew mi, parce que booy journaliste yi ngeen di gis Sénégal nii duñ ay dof de. Gis nga bu ñuy lëkkaloo ak yow nii di liggéey ak yow, tegoo affaire yi ci yoon, non, c'est fini. Ñoom bu la kenn boycotté, ñëpp dañ lay boycotté. Booy presse bi ngeen di gis, booy YouTube yi nii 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 nekk ci ndaje yi nii Sénégal yi bi, bu la kenn benn booy boycotté, ñëpp dañ lay boycotté. Maanaam boo ci defee kenn lu ko naqari nii, lu leer lu wér, bu la boycotté ñëpp, ñoom benn na dañoo mànkoo. Presse bi doo ci xool, koo ci laal, laal nga keneen ki. Moom da ngay am ak ñëpp jàmm, ñu am ak yow jàmm. Loolu mooy problème ak ñu ak gars yi, parce que ñoom ñëpp am na fu ñu jaar te dafa ñaaw. Mais man sëñ Bada, man ak ñoom du tey, démb la. Yàgg nañoo ànd Thiès, def ay tournée Tamba, Ziguinchor, fanaan ci àll bi fu ne, ci oto yeeg fépp. Xamante nan, xam na ne Mara du Peuple du wor te du joxe source am. Dugg naa kaso génn, duggaat kaso génn, duggaat kaso génn seen kanam. Musuma tudd kenn, musuma taqal kenn. Benn audio musul génn te du génn. Man du ma waxe sama source mukk. Ñoom xam nañ loolu. Lii moo waral gars yi amatuñu information, joobatuñu ak ñoom, lijjantiwul leen sax. Ñoom ñi ngi ci li nekk. Moo tax dama koy bëgg a teg ci yoon. Information bu leer ma taal ci réew mi. Te li ma leen wax kenn du ko dindi. Te damay leeral dëgg, parce que li tax may leeral dëgg mooy man awma parti, faruma fenn. Ku def naka su dul noonu ci réew mi, ma génn taxaw wax ko. Comme nii ma ko waxee ci Mamadou Gueye mii, ni ma leen ko waxee nii, noonu laay taxaw wax.
Nabou Dash mii ngeen di gis nii, du ma sori ci affaire am parce que dafa desee am classe. Xam nga Nabou Dash moom, góor gu am personnalité, am dignité, yaakaar naa du séq ak Nabou Dash, parce que góor ñi aussi tamit dafa bëri ay modèle. Am na góor ñoo xamante ne nii tey ñoom na doon jigéen rek yor carcasse bi, dañuy dugg. Non, dañuy dugg, ñoom dañuy dugg. Mais góor gu am fulla, am fayda, am kilifa, yor sa kër, non, doo séq ak genre Nabou Dash gi, parce que Nabou Dash amul sutura, te Nabou Dash dese naa nga ak saf jigéen nag. Wax dëgg Yàlla, di leen ko gis ci écran bi nii, mais yéen gisoo leen Nabou Dash jaxran amul forme de, day poosé. Maay wax ak yéen, amul forme. Bu ma weddee, mi ngi may seetaan, nataal laay fam def silib bu ndaw. Xam nga moom dara safu ko, na leen ko may ngeen xool taat yi jubbu la def, jong taat yi nii la def, maanaam nii la def, jong nii la def. Xawma taat yi ndoxu taat bee jeex, xawma nu mu demee noonu, mais daal lii ma gis moom nii la def. Xam nga kon kooku amul personnalité, te musuma dégg mu wax ak benn kilifa, kilifa gi porte ko plainte wala mu tontu ko. Ñi muy waxal taluñu ko, lijjantiwuñ ko. Moom mooy bëgg a dugg ci ñoom, am accès ci ñoom. Bu mënta dugg, génn taxaw di leen yàq, wala mu séq ak ñoom taxaw di leen yàq. Parce que moom ak Seydou Kane, Kaliphone moo teg audio yi, te Kaliphone Sall jamono jooju moom ak Nabou Dash nii lañ def, maanaam ñoo doon ànd di def seeni mafia. Soit Kali da koy présenté gars yi, togg ko, buñ jëlee Nabou, buñ fayee Nabou, fay Kali, jox ko lekkam. Jamono yooyu ñoom ñaar kiif kiif, kenn mun leen a séparer. Maanaam Kali ci yàppu Nabou Dash bi la doon dund. Maay wax ak yéen, Kali jamono yi ci ginnaaw ci yàpp Nabou Dash la doon lekkee di ci naan, parce que ñoo doon bokki seeni yëf di ko def, ñoo doon bokki di arnaquer. Maanaam gis benn ponkal autorité, mu fexe ba dugal Nabou, Nabou mën fa am dara, moom Kali moom it mu mën a am dara, ñu neexal ko. Te Kali du nit koo xamante nii da ngay def ak moom affaire, parce que boo defee ak moom affaire, bu la meree teg say audio génne ko, il s'en fout. Mi ngi xaaral ma leen.
Déglul baat bi.
Parce que tout dépend
Kii du Seydou Kane, kii du Seydou Kane.
Dans les conditions.
Moom laa leen wax, photo bii bi ma ko gisee dama yeewuwaat, man leen kii ngeen taf bii du Seydou Kane. Seydou Kane maa génne photo am berki démb. Kii ngeen di gis du moom, du Seydou Kane. Pour mu leer yéen ñii seetaan, kii ku góor kii du Seydou Kane. Seydou Kane wan naa leen photo am léegi, waaw, dinaa ko dugalaat, déglu leen.
Qui vaille. Parce que c'est tout simplement, c'est des choses qui arrivent. Mais il faut gérer ça rapidement. Parce que c'est comme ça. Et donc lui, demain, tu
Il faut gérer ça rapidement. Lan lay gérer rapidement? Yàq biir bi.
Comme ça, tu regardes.
Et tu veux que je fasse ça où? Ici?
Ben, tu peux le faire au Sénégal. C'est ça, enlever ça, c'est moyen.
Enlever.
Tu peux le faire ça.
Tu sais,
Enlever, enlever. Waaw, ana jëkkër ak biiral jabar ak
Léegi xam nga ñoom photo bi ñu def déjà du photo Seydou Kane. Man danaa woote, man sëñ Bada, ku ma message ci réew mi nga jël ma, dinaa woo Seydou Kane, xool, vérifier, parce que cas bala nga koy régler, bala ngay régler cas, il faut nga xam ñaari parti yépp, déglu ñaari version yi ba pare doog fee teg cas bi. Mais doo dégg tel rek ndamm na. Danaa woo Seydou Kane, man sëñ Bada. Déggoo leen ma de, xaar leen ma ñëw. Déggoo leen ma de, man léegi nii, léegi nii dinaa woo Seydou Kane, gëstu kaa bi ba xam ko, ñëw tegal leen ko, nàmpal leen ko. Ndax man du ma dégg teel rek na damm na, ndax Photo bi ñu def ñoom, photo boobu moom du Seydou Kane. Bu dee Seydou Kane man bi ma xam ñu koy tudd ci affaire ASER bii ak affaire xawma armac bi, photo bi ñu génne ak photo bi du benn. Man nga dinaa gëstu xool ba xam ndax est-ce que Seydou Kane bii la wala lu Seydou Kane bii, ba pare doog cee mën a ñëw yaatal nag wax ak yéen sénégalais yi bu ngeen ma mayee loolu. Waaw, loolu dinaa ko def. Léegi beneen bi ci tege, su ma tëbee foofu, ana kii sax ma jël ko. Maanaam su ma jugee ci Seydou Kane bi nii, bii gars yi nii di wax nii ne moom la ak du moom, coow li bëri na. Xam nga sénégalais moom day dégg teel rek la mu ne, mais tey leen ci rek, tey leen ci. Man maay wax ak yéen parce que man dara ump ma ci réew mi. Ñu vérifier bu baax xool bu dee Seydou Kane man bi ma yor photoom te génne ko, bu dee moom la, ma wax leen ci lu nit dul dindi. Man bëgg a wax rek du ma tax a wax. Ah, léegi teg leen foofu seen baaraam ñu jàll. Ma ñëw nag ci waajin jàpp tey. Waaw, ma ñëw ci waajin jàpp tey, góor jigéen bi, Adi Gueye, téyër bi te mu nekk ñaari tëli moo nekk nii. Mama Jaata waay bii damay ñëw ci moom. Mama Jaata, nuyu naa la.
Fay naa la sama góor, sama xarit, na nga def ba yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi am jàmm. Compte bi nga yor léegi?
Waa, bii laa yor, waaw.
Ah, bii kay macha Allah.
Waaw.
Baax na, compte bi kay baax na, Mama Jaata. Bële moom gars yi dañ koo piraat, dañ koo dóor fi mu toll nii.
Gars yi dañ koo dóor, waaye dinaa ko jëlaat incha Allahu rabbi.
Yàlla nga ci jot ak jàmm ak salaam. Xam nga affaire bi ma doon waxtaan sànq.
Waaw.
Mooy kaawu Kaliphone Sall beeg Nabou Dash bi.
Waaw.
Xaw ma ndax teewlu nga ko, xam naa sénégalais yu bari déglu nañ ko.
Déglu naa ko bu baax a baax kay.
Waaw, ñu ciy tudd, ñu ngi ciy tudd Seydou Kane. Seydou Kane nag, gars yi bin demee démb ñoom ba def ci seen live, photo bi ñu dugal du photo. Wan naa leen photo Seydou Kane.
Waaw, boobu nga yor na boobu laa yor.
Maa ko dugal.
Maa
Sénégalais bu ko gis, man maa ko dugal.
Yaa ko
Man dama yor ba yor passeport bi.
Maa la ko wax.
Yor carte d'identité bi, document yi. Maanaam fan doon régler seen document yi cay yooyu noonu ngeen di dégg. Man dama ko yor, mi ngi sama téléphone, man du ma waxantu. Waaw, toujours damay génne benn denc lu bari. Waaw, moo tax dama denc lu bari, mi ngi. Kii mooy Seydou Kane, gis ngeen ko.
Kii mooy Seydou Kane, waaw, kii mooy Seydou Kane, dëgg la.
Gis ngeen ko.
Voilà, kii mooy passeport am bi, wax nga dëgg. Seydou Kane nga, mais bi ñu def si feuille si TikTok boobu du boobu de, bii mooy original bi nga yor, mooy original bi.
Mooy original bi. Kii mooy Seydou
bii nga yor moo baax nag vraiment, bii moom macha Allah.
Waaw, léegi Seydou Kane mi, pour sénégalais yi ko xamut, maanaam ci affaire Intermac bi, 80 milliards yi.
Waaw.
Doon ngeen ko ci dégg. Ah waaw.
Moom mooy am problème ak ASER.
ASER 37 milliards yi.
Moom la.
Xam nga ASER ki waxoon problème mu ASER ban tëj ko kaso, Pape Mawo. Maak moom ñoo bokkoon kaso bu mujj bii un mois yi. Maak moom ñoo bokkoon kaso un mois yi. Kon xam nga yor naa lu wow kongu lu ma téye. Lu ma toog.
Waaw, dëgër këcc nga yor, tappate leen live bi, tappate leen.
Waaw kay, lu wow laa yor ci dossier bi. Mais xam nga sénégalais yi dafa am ñoo xamante ni dañuy fanatique, maanaam dañ lay topp peut-être ngir farfarloog yooyu, te man nekkuma ci yooyu. Man réew mi ma ñor.
Dëgg la.
Ndax mënuma comprendre ku taxaw sàcc suñu alal.
Wax dëgg Yàlla.
Ba pare may topp di jooy te lekkuma. Naanuma ci, duma ko def.
Yooyu moom baaxul.
Xalaatuma ko. Wax naa la sànq ci kaaw Mamadou Gueye.
Waaw.
Maire Djiddah Thiaroye bi.
Waaw.
Sénégalais yaa ngi jooy ndax dañ koo jàpp ak di dem di visiter yu kenn xamut. Man am na sax ñu may woo téléphone naan ma noo du noonu ak c'est-à-dire ak yee déedéet. Man dama cee yor lu wow kong ndax daf maa metti, ndax man dama di ambassadeur u jelmaan yi. Tey waa kaso ba, waaw, restaurant Rahma, maa ngi ñëw ci yow. Tey maanaam man dama di ambassadeur u jelmaan yi ba jelmaan li nekkee mu metti ma, seen yaay yi li nekkee metti ma, ndax da ngay gis maire bu jógee ba Kër Massar wala ba Géejawaay, Pikine, day indi añ ba tas ba sonn. Da ngay gis boolu añ boo xamante ni sax liñ ko takkee dalay leer ni lii musóor la.
Ndax day indi añ ba ba pare ne la tekkil morceau bi nga jox ma ko. Maire yi dañuy dem ba dagg seen sër yi di ci takk añ, ndax gars yi dañuy yàgg ca kaso ba.
Dëgg la.
Loolu lépp ma gis ko mu metti ma. Mamadou Gueye mii nga ak Ismaïla Madior ak Mame Boye Diao ci nguuru Macky Sall, Macky daf leen waxoon pour ñu tabax palais de justice Guédiawaye. Parce que Ndakaaru am na bu mag a mag, am na huit juges yu fa nekk ci cabine yi, am na huit cabines, maanaam cabine un, deux, trois ba huit. Man cabine trois laa nekkoon ci Jean Paul. Badara Gadiaga ndeysaan cabine un la nekkoon. Kii président Lat Diop ndeysaan cabine cinq. Waaw, ñooñu noonu man xam naa cabine yi, cabine yëpp benn ump ma ci. Géejawaay ba Géejawaay daj ñaari cabine la am, Mama Diatta. Loolu yoon la?
Non, du yoon, du yoon, du yoon, du yoon.
Waa léegi loolu nag ñu bëggoon ko saafaraal sénégalais yi pour ñu tabax fa palais de justice bu mag a mag, mais ba léegi ni may wax ak yow xeer tegewu fa.
Non, du yoon, c'est pas normal.
Ba léegi nag laa wax, wàcce wuñu ciment, teguñu suuf, dara.
C'est que ñoom amuñu benn respect ci sénégalais yi quoi. Benn respect lañu amul sénégalais, sàcc suñu alal ba pare di ñu jaay làmmiñ ñu rëy, di fay ay nit pour ñu toog fi di fen, di dul, di dajale. C'est pas normal, c'est pas normal. Donc Seydou Gueye, Seydou Gueye mi xam nga Seydou Kar xam lu mu tuddati moom, kooku dañ ko war a jëli di andi ko Sénégal, tëj ko ci kaso bi. Looloy dëgg te man loolu laa gëm.
Gis nga nii ñu def Mamadou Gueye.
Waaw.
Maanaam boo gisee Mama Diatta affaire yi xaw a jaxasoo nii, dafa am lu nekk ci ginnaaw te yéen xamoo leen ko. Xam nga maa njëkk a taxaw fii ne leen Cheikh Diba mii dëmm la.
Waaw.
Du nit ku baax. Gars yi jël di ko uuf, di ko aayo nene. Ba tey ji gis ngeen ko ni mu demee. Ousmane Sonko jàpp na ko muy sàcc ay milliards, man xam naa ci dara te Ousmane waxagul dara.
Yéen ñi dugg ci live bi di saaga, ban chance la leen amal? Génn leen ci yëf ñàkk fay rek.
Waa ñoo xam ne man de loolu mënumaa ferñeente, du tee ma wax li ma bëgg a wax. Li ma am information ci réew mi wax ko, dinaa ko wax sénégalais yee leen. Mamadou Gueye, Mama Diatta, mbaa xam ngeen ne Mamadou Gueye, xam nga Ismaïla Madior woonoon ko dafa wuy ji, ñu takkal ko bracelet.
Waaw.
Mame Boye Diao du woonoon ko mu wuy ji, ñu takkal ko bracelet. Waa léegi Mamadou Gueye lan moo tax ban ko convoqué wuy ji wut te kenn mënulu ko dara te mi ngi doon voyager di dem ak
Waaw, parce que réew mi dafa am ku man ndey ak ku mu am ndey ak ku mu amul ndey, loolu mooy.
Waaw, doo ma laaj ku nekkoon ci ginnaawam.
Waaw, laaj naa la ko.
Mimi.
Nga ne ma.
Barke Seydina Mouhamed. Coalition bi maanaam mairie Guédiawaye la Diomaye soxla.
Waaw.
Déggoo ma de.
Il faut
Waxtaanee nañ ko ci suuf, waxtaanee nañ ko ci suuf ñoom ba tënk lu dëgër, lu wow kong, lu xeere pour jébbal ko mairie bi.
La ilaha illallah.
Comme ni ko ñëpp defee, comme ni ko ñu bëri defee. Lii moo waral Mamadou Gueye kenn mënu koo jàpp.
Ah, d'accord.
Man kay lu war laay teg ci table ji, kenn du ko dindi.
Kon ñun daal suñu réew mi daal nii la ñuy bàyyi suñu réew mi daal.
Fukki nit di suul, fukk di gas.
Waaw.
Am journaliste yoo xamante ne nii xamuñu fu ñuy taxaw.
Waaw, dañ leen di fay pour ñuy wax ko.
Defatuñu métier journaliste. Xam nga lu ñuy def? Xam nga luy seen métier? Dañuy xëy di ndékki ci Ousmane, di ci añ, di ci barke Sidi Ibrahim. Mais gis nga juge yi nekk fii, juge yi, procureur yi.
Waaw.
Mama Diatta, am na ci ñoo xamante ne nii kenn moomu leen de. Déedéet, kenn tënku leen. Juge bi day ootal Mamadou Dia, Mamadou Gueye di ko ootal, di ko ootal ba mu jóge voyage. Dafa wàcc ci aéroport bi. Am ñu ne sax Gambie la jaaree, am ñu ne aéroport la jaaree. Mais fu mu ci mën a doon rek, juge bi daa patienté xaar ko ba mu wàcc, mu ne ko terroriste jàpp. Maanaam da koo jàpp rek yóbbu Rebeuss. Maanaam Mamadou Gueye jaarul violon, jaarul gendarmerie, jaarul police, wala déggoo ma? Maanaam intervention lay juge bi di bañ intervention. Buñ ko yóbbu woon police def ko garde à vue. Dañuy woote ñu bàyyi ko mu dem.
D'accord.
Déggoo ma de.
Dégg naa la de.
Juge bee xarañ. Dan na ko taraw lis rek, oto bi Rebeuss la ko yóbbu direct chambre 42, ne ko demal toog xaar. Yow Rebeuss ngay jóge ñëw fekk ñu tribunal, mais yow doo jaar police, doo jaar gendarmerie, parce que Dañuy bañ appel dugg. Man lu boobu laay teg ci table ji, kenn du ko dindi.
Non, mais c'est la vérité, li nga wax moom dëgg wér péng la.
Am na ci loo xamante ne du bu ma ko waxee sax gars yi dañ naan du dëgg. Ci cas bii, kaawu Mamadou Gueye bii, bu ma ko waxee dañ naan non, lii mënta nekk, du dëgg. Waaw, xam naa ne nga dinañ attaqué. Parce que Waaw.
Serigne Bada. Waa ji ngay gis nii.
Waaw.
Ah, day jàng alxuraan, mu ngi nii di la saaga ay ndey rek depuis sànq ba tey, mu ngi nii.
Waa ñii nag, xam nga ñii.
Moo nekk nii, nee na moom day jàngale alxuraan, day def ay xasaayit ak yëpp, mu ngi nii di saaga ay ndey bopp ba tey. Capturé naa sa compte bi, capturé naa sa saaga yi. Dinañ la taf ba pare, dinañ la porter plainte parce que li ngay def tegoo ko fenn. Ñuy wax pour récupérer suñu alal askanu Sénégal gi, nga toog di daggale ay saagay ndey, di nga arrêté loolu moom. Su ma la ko waxee rek gëm ma. Ah, yaa nekk nii, nga nekk ndaw, nekk góor, nga ñëw ba ci live bi, nga ne yow da ngay jàng alxuraan, sa gémmiñ gi dara nekk ci lulu ay daggali saagay ndey, te ay magum jëmm toog fii pour jéem a xool naka la Sénégalais yi mën a def pour ñu récupérer suñu alal, delloowaat ko ci réew mi, mën a jàppale ndaw ñi ñu mën a liggéey. Yow nga toog fi di daggale ay saagay ndey. Sa compte TikTok bee nekk nii, mu ngi nii, yaa nekk nii. Lii nga nekkee nag du dëgg du yoon. Lii nga nekkee nii nag du dëgg du yoon. Waaw, yaa ngi ni, yaa ngi bind ba tey, maa ngi ni di la gis. Li nga bind yépp capturé naa ko, lépp capturé naa ko, lépp. Nga nekk ndaw, yow nga ne ndaw nga, yow nga ne ndaw nga, yow nga ne ndaw nga.
Xam nga Mama Diatta,
nga toog fi di saaga ndey nit ñi.
Ñii du ma leen tontu. Ñii du ma leen tontu. Xam nga lu tax? Robinet yi, robinet yi.
Waaw.
Dañ koo tëj. Xam nga gaa yi fi nekkoon, xam nga nu doon def?
Waaw.
Mbëru làmb yi la ñuy woo, financé leen, jàngkat yi.
Waaw.
Bongo maan yeeg fecckat yeeg ñooñu, parce que comme ñooñu seen làmmiñ dafa rëy.
Saaga yi lay capturé.
Bu ko defee ñu naan diwa baax, diwa nangam, te fekk na diw lam lay jox sa alal la, yaa ko moom.
Ma ko saaga yi lay capturé. Voilà.
Nga yow nga war a sant Yàlla, santoo ko, di leen sant ñoom, Yàlla seetaan la ak ñoom. Léegi nga comme ñoom fi mu toll nii robinet dafa tëj, faaw ñuy jëfarlu, mënta ñàkk. Boo gisee kuy saaga sëñ Bada rek, loolu la. Man loolu ferñeentew ma, awma problème boobu.
Waaye dama ne.
Amadou Ba, Amadou Ba, Amadou Ba mii.
Waaw.
Xam nga jàppoon nañ fi doomam, man fa la ma fekk ci kaso bi, doom ji. Pata bi. Kaso yi dañ ko war a seetaan nag dama Mama Diatta ni muy doxee tamit. Dafa am kumba ndey, am kumba amul ndey de kaso yi. Kaso yi dañ ko war a seetaat.
Ndax kaso yi moom, ku ma am ndey, ku ma amul ndey moom, loolu moom yàgg na si biir kaso yi moom.
Doomu Amadou Ba biñ ko jàppee.
Waaw.
Maa xam ngeen ne chambre bu confort ko jox ci ab sàcc.
Waaw.
Yow liggéeyoo, yoroo benn fonction ci administration bi, yoroo dara. Parce que chambre yu baax yi waa administration bi ñoo fa war a nekk wala kilifa yi. Chambre bu baax nañ ko jox. Jël booy Pastef yi yóbbu leen paquetage, moom ñu jox ko chambre bu baax te neen sàcc la. Ñaata weer la def ci kaso bi génn? Nekkul ci biti. Amadou Ba. Te dama ci yor lu wow kong, lu xeere, lu may teg ci taabal ji. Damay wax de.
Non, parce que heure wax dafa jot, parce que moment bi moo jot pour ñu changer Sénégal. Loolu mooy problème bi. Moment bi moo jot pour Sénégal changer, parce que ndawu Sénégal sonn nañ te alal ji amatul ci réew mi. Fu mu toll nii Sénégal dafa dëgër këcc, dëgër këcc, te milliardaires yi téye suñu alal, ñu ngi ko téye ba pare. Sama waay di bëgg a rey nit ñi, di tànqal nit ñi, di fay ay nit pour ñuy wax te n'importe quoi. Dañoo sonn. Ñun tooguñu fi di wax parce que dañoo bañ diw wala dañoo bañ kenn. Dañoo bëgg suñu alal dellu si waat ci réew mi pour que ñu mën a defar hôpital yi, defar police yi, defar gendarme yi, defar yenn endroit yi nga xamante dañ ko war a defar. Mais lu tax duñu wax dëgg? Pourquoi nit ñi bu ñëwee di wax dëgg rek ay nit jóge fee di saaga, di xas? Parce que yéen ay fukki nit di gas, fukki nit di suul, pourquoi?
Robinet yi tëj.
Moo xam ne war a baax.
Robinet yi dafa tëj, dañ ko tëj.
Robinet yi dafa tëj.
Waaw, loolay problème.
Dara baaxul, dara sottiwul.
Ah, ñu yekku nag mënta ñàkk.
Il est temps, maman bëgg Fall, maa lay nuyu sama xarit bi. Il est temps que Sénégal change. Il est temps.
Parce que tooguñu fi rek, nekk fi rek di wax rek comme ça parce que dañoo jëppi ay nit. Déedéet, da dul yoon. Seydou Kane téye suñu alal ju bari di ko séddale ay député, di def lu ko neex, ah, te kenn du wax. Pour quelle raison? Pour quelle raison kenn du wax? Ku wax rek ñu daggala saaga. Pourquoi? Sëñ Bara daf ma modératrice, ma bloqué seen ndey yéen ñëpp. Yéen réew leen, da ngeen koy jàng. Seen ndey laay bloqué benn par benn. Loo leen xamadi lu nekk rek, xamadi nañ lu ko raw. Fii dañuy suñu alal day génn par force, mu neex mu naqare day génn. Parce que nag dañoo sonn. Seydou Kane téye suñu alal di naan ASER, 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 ASER. Booy bu ndaw di ko dévier, booy bu tuuti moo toog di ko dévier, mooy xale bu ndaw moo toog di ko xamal ne ko fenkat nga, te c'est la vérité, c'est la vérité. Waaw.
Xam nga problème mu ASER li ci sénégalais yi xamut.
Waaw.
37 milliards yi. Xam nga lan nga leen war a laaj? Benn affaire rek nga leen war a laaj, mooy kañ la ASER joxe woon avance bi?
Waaw.
Ban régime la? Ndax ci régime bi la wala régime bële la? Parce que coow li muy bari bari yëpp, moitié moo dugg de, lépp dugg de. Maanaam lépp versé gun ko ci compte Sénégal de. Dafa am lu dugg. Waaw, avance bi, kan moo jël avance bi? Maanaam coow laa ngi bëri rek, mais ba tey sénégalais yi xamaguñ nu mu demee. Loolu nag dinaa ci ñëw leeral ko, parce que lu wow laa ci yor.
Il est temps que ñu leeral lépp nag.
Non, li tax ma bëgg cee ñëw.
Waaw.
Coow lii fi am nii, dama koy vérifier ba mu leer, ndax moom Seydou Kane moom la ñuy wax wala du Seydou Kane moomu, ndax damaa gis ñaari photo, ñoom dañoo dugal benn photo, ndax boobu la wala du bii. Ba ma xam ndax bii la wala du moom. Naa xool ñaari camp yépp ba mu leer, ma doog a teg ci table ji. Waaw, parce que bëgguma wax lu may dugal, bëgguma wax erreur. Damay bëgg a teg lu leer ci table ji, lu wow koŋ. Waaw.
Nit booy wax.
Yor naa numéro téléphone am. Waaw.
Waaw, loolu mooy yoon.
Seydou. Yor naa numéro téléphone am, danaa ko contacter. Waaw.
Non, il est temps nag Seydou Kane mu delloo ñu suñu alal. Moom Seydou Kane, dafa jot nga jël suñu alal dañu ko delloo, parce que yaa ngi seetaan réseau bi nag de, yaa ngi si réseau bi di seetaan, yaa ngi ci biir réseau bi. Dañoo bëgg nga delloo ñu suñu alal. Alal ji alalu askanu Sénégal gi la. Da gis nga ne Sénégal jamono ji, Seydou Kane, dara baaxu fa. Nga téye suñu alal dem di ko jox ay xaj, ay jigéen ñu perte, yu ñàkk jom, yu amul benn valeur. Delloo ñu suñu alal, ñoo ko moom. Lu tax yow nga daw? Looy dox, looy daw di dem Dubaï? Lu tax mënoo toog si réew mi? Mais yéen ñëpp daw ngeen génn réew mi. Pourquoi ngeen di génn réew mi? Bu nekk yéen da ngeen am fit kay, da ngeen di toog ci biir Sénégal. Lu tax ngeen bañ Ousmane Sonko nekk candidature 2029? Parce que xam ngeen ne vous tous vous allez finir en prison, parce que xam ngeen loolu. Seen xeex bi yëpp du dara pour rien que rek Ousmane Sonko bañ a nekk candidat. Mais Wallaay.
bi Ousmane day bokk. Lu koy tere bokk?
Yéen loo leen ci bax duñ ko loo leen bax ñu ngeer ko. Barke Rasulullah, loo leen bax lu nekk dinañ ko ngeer, parce que nag il est temps que réew mi changé. Réew yëpp a ngi développé ba mu des Sénégal. Sénégal a ngi nekk ci guuta boo xam ne kenn xamul lan la. Ay sàcc rek nga nekk fi di sàcc alalu askan bi, di jël alalu askan bi. Sénégal mënuñoo nekk ci jàmm. Ah, nit ñi di pauvre, di sonn rek, ndaw ñi mënatuñu liggéey, amuñu dara, dañuy xëy di wër a wër a wër ba sonn, duñu am tous. Loolu pour lan la? Yéen li ngeen bëgg dafa yomb, delloo leen suñu alal. Ah, waaye billahi wallahi taala, li ngeen di gas ni pour Ousmane Sonko bañ a nekk candidature, parce que xam ngeen lu tax? Parce que xam ngeen ne bu nekkee candidat mooy yéen yàqu ngeen. Yéen ñëpp di ngeen dugg ci kaso. Moo waral ngeen koy xeex nii. Xeex bi ngeen di def yëpp du dara pour rien que rek Ousmane Sonko bañ a nekk président. Waaye fu Yàlla di defaree jàmm mënu koo yàq. Il faut ngeen def loolu seen xel. Mais Seydou Kane.
Mama Diatta, Mama Diatta.
Dama ko
At mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane àdduna, xam nga lu xew? Xam nga lu xew at moomu?
Waaw.
Jigéen judduwut at moomu yëpp, góor a judd, lu juddu góor la.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis bi mu ganee jamono, lalu buur yeeg saay-saay yëpp dañoo dëpp ci suuf. Waa jaaxle woo ci mbirum góor jigéen yii nii Sénégal li ñu koy raxasee nii di jàpp. Yëgoo ne yow Yàlla am na ku mu war a samp nii? Yëgoo loolu?
Bu baax.
Non, Sénégal gaa yi duñ déglu de.
Non, duñu déglu te duñu nangoo déglu. Tapoter leen live bi, foog ngeen tapoter, foog góor continuer à tapoter.
Dama ne lii appelu Yàlla la, te Yàlla mooy bippe nii. Day bippe, appel bippe bi moo dugg nii, maanaam appel bi duggagut.
Mais day bippé. Moo tax muy raxas nii réew mi raxas. Gars yi bi ñu toogee ba léegi musuñoo wax ci sàcc yi, jàppuñu sàcc yi, ñu ngi doog a jàpp. Ñii ñooy sàcc yi, des vrais sàcc, ay milliards ci réew mi te kenn musul wax, dañ ci teg tànk. Di jaajëfal monsieur le juge bii jàpp Mamadou Gueye, ndax courage dëgg la am pour jàpp ko.
Dëgg la.
Mën nañ ko cee sax affecté. Ndax neexul ñu bëri, ndax tey Jomaay bu sañoon meeru Caaroy da koy téye, ñëpp la koy def. Maa xam nga ne Pape Malick Ndour, Pape Malick, boo déggee ñu ne la dem na ci Jomaay, bu mu la bett de.
Nga ne ma?
Xanaa Macky ñu fal ko ONU, mais bis bu ñu ko falul ONU day dem de, parce que ci ginnaaw jamono yële ci tànk yooyu la nekkoon de. Ñu ngi doon waxtaan.
Macky de Yàlla bu mu am dara daraja yonent bi, Yàlla bu mu am tus, Yàlla bu mu am dara, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu mu am dara ndax mérite.
Mais Pape Malick Ndour du dem Rëbës, kenn du ko yóbbu de. Coow lay bëri nii rek, mais kenn du ko def dara. Coow lay bëri nii rek, mais kenn du ko def dara, te dafa taq rip. Pape Malick Ndour amagul 40 ans. Li mu yor ci ay kër, yor ko ci ay oto. Te bi ko Macky falee yàggut, bi mu jógee université yàggut, barki Dembo Njaay la génn université cité. Da daan dox sax, dégg naa. Tey tànkam du laal suuf, du dox 100 mètres ci suuf. Pape Malick Ndour fu mu jëlee lool te ay baayam yoruñu ko. Dafay gën a jàng kenn. Kenn du ko yóbbu de.
Déedéet.
Maay wax ak yow nag.
Te dafa war a dem tëdd nag, loolay dëgg.
Non, du tëdd. Li nekk ci ginnaaw moo dëgër, moo wow koŋ. Te li ma lay wax nii, kilifa yu bari xam nañ ko. Fenn la dul dem, du bouger mètre. Looloy foofu la Sénégal toll, fukki nit di gas, fukki nit di suul.
Kañ la réew mi di baax?
Jamais.
Ndax lan? Alalu àddina.
Kese.
Ngeen sacrifier alal, ngeen sacrifier tout un peuple ci alalu àddina, ngeen sacrifier ay peuple yu bare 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 si yéen seen bànneex quoi.
Billahi.
Yàlla baax na.
Barke Seydina Mohamed. Noonu fii la réew mi toll. Lu naqaree wax la nag, lu naqaree wax la, mais fii la réew mi toll.
Baax na, nañ dem rek. Xam naa ne moom 2027, 2028, Sénégal dina mel ni tuq sa bënn saañ ba réer. Mama bëgg fàll, sama xarit bi, nuy naa la, merci beaucoup. Xam naa ne Sénégal 2029, 2027, 2028 dina tàng.
Léegi Lay leer, xoolal léegi nii yàggatul. Xam nga lu tax? Mbirim mbàcc yi léegi mu commencé.
Incha Allah.
Élection mairie yi ñu jëm nii, léppay leer incha Allah. Élection mairie yi ni yàggatul, ci lay mbirim mbàcc yi di tàmbalee di dem. Moo tax lu mu leen jaralul fi mu toll nii amul ci élection mairie yi, parce que xam nañ ne bu ñu ñàkkee mairie bi, c'est fini, sondage la pour ñoom. Moo tax ku xam ne am nga baat, am nga mairie ci réew mi, Mimi da lay jéem a récupérer, teg la ci wetam.
Waaw.
Loolu la doon jéem a def.
Mimi wax na ko, nee na moom.
Bëgg faa merci.
Waaw, Mimi nee na léegi dina jéem a def combat boo xamante ne ku wax.